Ah, liste bi normalement lu yoon la de. Aliou Cissé mooy loolu, yaa ma gën a xam. CAN bi soxla nañ ko trop, wax fa dëgg Yàlla, mooy loolu. Man daal laa gis xalaat bu gàtt quoi. Ñu doon départ comme dab rek, yaa ma gën a xam. Affaire moom wax fa dëgg Yàlla soxla nañ comme dab rek, ñu doon départ rek, yaa ma gën a xam, mooy loolu. Non, changement moom doon teg moom, wax fa dëgg Yàlla, gars yi ñëpp a ngi si yoon quoi, mooy loolu. Daa am lu des quoi, tout rek, yaa ma gën a xam. Équipe bi xam nga mooy loolu, bëri na ay joueurs yu baax quoi, yaa ma gën a xam. Bamba mooy fi comme exemple, yaa ma gën a xam, mu war a mën a jël place am. Bëri na, soo ku lim da ngay juum, yaa ma gën a xam, mais bëri na ay ñoom Pape Gueye, gars yëpp a ngi fii quoi, yaa ma gën a xam. Ismaïla Sarr kay xam nga ne chaque jour moo yor match bi, moo war a mën a départ, mooy indi lépp quoi, lépp moo koy indi. Ñaax match bi, gars yëpp mun seen ñaax quoi, mooy loolu. Non, incha Allah moom ren moom wax fa dëgg Yàlla war nañoo mën a indi coupe bi quoi, yaa ma gën a xam, soxla nañ ko trop. Non, dañ koy gagné sax incha Allah, ndax Aliou Cissé du cuune, parce que bu mag la, yaa ma gën a xam. Affaire yi soxla nañ ko trop. Lu may wax rek loolu laay waxaat quoi, Sénégal moom wax fa dëgg Yàlla moom incha Allah dañuy jël affaire yi, mooy loolu. Incha Allah rabbi, bu ñu fi Yàlla bàyyi da koy jël moom.
Bon, Coupe d'Afrique bon mus naa dafa yàgg mus a baax daal. Bon, suñu seetee Afrique, bon, traversé na ay moments yoo xam ne difficile na affaire yooyu, mais am nañ situation parce que ressources ñoo ngi ñëw, yeneen ak yeneen ñoo ngi ñëw, mais dafa sport si la quoi. Donc suñu waxee Coupe d'Afrique rek, jeunes yi war nañ mën a jànge lu bari quoi. Donc sport dafa nekk loo xam ne day defar, warul nekk loo xam ne day yàq. Bon, Sénégal moom am na ay joueurs yu baax quoi. Donc Aliou Cissé na xool bu baax ñu muy tànn, mu war a am, mu bañ a am ay parparloo affaire yooyu daal. Man gis naa ne daal suñu defee effort daal, am na ressource ñoo ngi fi daal. Waaw, am na ressource yi fi nekk, na xool bu baax lu muy jël, comme ça cette fois ci nag ñu mën a indi CAN bi Sénégal quoi, ñu jël. Waaw, bon, bëri na ay joueurs yi gaañu, mais Sénégal sooy seet ñaari équipe nationale am, ñaari équipe nationale wala ñett sax équipe nationale, parce que suñu xoolee à travers le monde, on a beaucoup de joueurs qualifiés. Kon na xool bu baax ñu muy choisir quoi, te ngir Yàlla mu bañ a am ay parparloo ak yeneen ak yeneen. Bon, Aliou Cissé moom moo ne entraîneur bi. Ah, franchement suñ demee ba choisir ko, comme def naa lu mu war a jël rek, moom lañ war a suivre daal. Waaw, comme que moom moo nekk foofu daal, nañ ko jàppale. Gis na chaque fois moom mooy jël Saliou Ciss, kon su indiwaatee war ñu si wax indi ay polémique, man loolu laa gis. Waaw, bon, Sénégal waa gis naa loolu nag, chaque Coupe d'Afrique nii lay demee. À chaque fois dinaa Sénégal dina si génn, dina si génn, mais au finish daal du ñu gis loo xam ne nii dañu doy daal. Mais nañ gën a ñaan rek, xam nga, def benn tànk daal, jàppale équipe nationale bi quoi. Ñëpp booloo, ñu xam ne Sénégal, Sénégal lu ñëpp ñëpp la quoi. Ñoo moom Sénégal, su yàqee suñu Sénégal la, su baaxee tamit suñu Sénégal la quoi. Waaw, bien sûr, non, année bi moom soobee Yàlla maa ngi koy ñaan Yàlla, xam nga, mu indi ko fi quoi. Non seulement ak kii bi, xam nga, Covid bi lu mu def ak yooyu, peut-être ñu bëri ñoo bëggoon fekkee affaire yooyu. Ngir Yàlla ñuy ñaan Yàlla rek affaire ñu indi ko, au moins ñu ngi rendre hommage ñooñu daal. Bon, Aliou Cissé na def attention bu baax si joueurs yi tamit, parce que affaire amul par parloo quoi. Coupe d'Afrique foofu compétition africaine la quoi, foofu physique la laaj ak yeneen yeneen yoo xam ne nii war na si bàyyi xel daal. Kon ku war a mériter place ma na ko jox te jàppale Sénégalais yi daal. Kon sànq li ma waxoon rek, Sénégal am na ay talent yu bëri, am na ay talent yu bëri. Ku dem rek sa waroon war na mën a remplacer daal. Waaw, fii moom équipe nationale yi ñëpp la daal. Waaw, ku dem rek war nañu mën a remplacer, même Sadio Mané mi sax su demoon, kenn ñaanu ko Yàlla, mais war nañu mën a remplacer daal, waaw.
Ah, ñoom Sadio Mané ak kii nu Krépin, xale yi daal, macha Allah, kenn mënut a wax ñëpp. Dañ leen di ñaanal liñ bëgg, Yàlla na leen suñu borom defal. Ñu toog daal ba coupe bi ñëw Sénégal ci kàttanu borom bi. Ah, ñaan nañ Yàlla mu ñëw, wax dëgg Yàlla ñu bokk si, ndax jot na. Waaw, jot na, wax dëgg Yàlla jot na. Waaw, dañ leen di ñaanal rek wér gi yaram ak gudd fan, ñun ñëpp ñu fekke ko rek te tal ko. Ñu ñaan Yàlla rek bisu jàmm ak salaam ñu indi ko Sénégal, loolu rek la ñuy ñaan. Ah waaw, Sénégal mën na lépp. Waaw, macha Allah, mën nañ lépp. Ah, dañ di jaay ay jàmbaar, ay gaynde lañu. Waaw, macha Allah, suñu doom yi macha Allah, ñoom ñëpp kenn mënul lim kenn, ñoom ñëpp a mën a football. Wax dëgg Yàlla mënuñoo lim kenn, ku lim rek da ngay juum. Wax dëgg Yàlla ay xale yu baax lañ, macha Allah. Ah, na leen jàppale rek, ñu xool ñuy gën a aay rek ñu dugal leen. Waaw kese. Ah, Sénégal nekk seen kanam rek, jiite leen rek, supporter leen rek bu baax a baax. Ba pare nag mu bañ a am ay ennemis ak yooyu, nañ jàppale xale yi rek ñu am ndam. Waaw, nañ ñaan Yàlla ñu wér ak jàmm ak salaam. Waaw, ñu remplacer leen rek, bu ñu fajoo ñu ñëwaat, waaye ñoom ñëpp a baax, macha Allah. Sénégal daal sa kaw sa kanam de gañe rek. Non, du yomb, waaye Sénégal dara tëwu ko, dara tëwuñu, macha Allah, dara tëwuñu. Waaw, nañ tàppe xol yi rek, xol yi nekk benn rek, su ko defee lu ñëwtu jot ko si kàttanu borom bi. Waa kay, jërëjëf.
Cissé dafa war a xool suñu diggante Cameroun. Ah, de am na bu bor bu mu nu ameel ci Cameroun, yàgg na, yaa ngi dégg, mook Booy Diouf. Ah, Nga li ma bëgg mooy mu ànd ak xale yi, yaa ngi dégg, accompagner leen, yaa ngi dégg, ñu ànd déggoo doon benn, jël El Hadj Diouf ak Fadiga ak ñoom ñëpp taf ci wetam, ñu doon ay rakam, mu ànd ak ñoom ñu fas yéenee liggéeyal Sénégal, ndax moom Sénégal lay liggéeyal. Yaa ngi may dégg. Booy bi nu mu tudd Koulibaly laa na dem, yaa ngi may dégg. Booy bi dëkk Mari Fara nu mu tudd booy Maane, moom na ko def titulaire, bu mu génn ci terrain bi, nay tëdd ci terrain bi, di fanaan ci terrain bi, di football terrain bi. Booy Gana Gueye day dem, yaa Ismaïla Sarr day dem. Aliou Cissé nag moom jërul muy football, na toog ci biti rek. Waaw, te moytu ni muy def, mel na jaan juy nen, nay xool Camerounais yi, na leen xool. Yaa ngi dégg, ñëfi newatu fi, kenn newatu fi, na leen xool. Ñun Sénégal soxla nañ coupe bi de. Maanaam Sénégal ci boppam ñun ñëpp taxaw nañ pour jël coupe bi. Yaa ngi may dégg, coupe bi moom dañ ko indi moom. Waaw, te Cissé boo yoboo ne ko booy yi ne leen di ñëw fii, ma leen di en vendre ndawal gi ñu koy kii. Loolu moom liñ ciy wax mooy maanaam comme ñun ay Sénégalais lan, ay citoyen lan, yaa ngi may dégg, comme boo jëlee ñii bàyyi ñii loolu rafetul. Yaa ngi may dégg, nan xool ñi nga xamante ne nii ñoo mën te mën a indil dëkk bi dara, ñu yóbbu leen. Comme def ko comme 2002 2002 moom bi ñuy tànn dañ koo boole ci ñi mën. Yaa ngi may dégg, xadaram ak gayndeem ah bi nekkoon ci moom, ñu xam ko ci moom. Bu ko defee ci booy yi, booy yi mën nañoo indi lu ne, ndax booy ay jàmbaar lan, bëgg na ndam li, bëgg na noo indi lépp, mais lépp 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 nag dañ koy teg ci loxo Yàlla.
Waaw, fu mu toll nii, comme que liste bi génnagul, xam nga, suba la ko Aliou Cissé dana la publier, xam nga, dañuy taxaw di xaar la lay génnee quoi, xam nga. Mais daal na woo ñoo xamante ne af nañu pour jouer quoi, bañ ko def affaire boo xamante ne affaire kii sama joueur la, kii laa mën a déggoo ci lu mu ko xam nga, yooyu noonu moom mooy loolu quoi. Comme mais xam nga Aliou Cissé moom ba mu jëlee équipe nationale ba léegi, chaque jour ak ay changements yi bees, tey mu woo kii, suba mu woo kee. Ba mu dalee yore équipe bi ba léegi, ça fait 2 ans presque ou mu ëpp sax. Waaw, xam tu vois, parce que ëpp na sax ay 4 ans presque ah ba mu ko yoree ba léegi. Mais boobu ba léegi chaque jour ak nouveauté yi bees. Ba tey ñi lay wax ak yow, Aliou Cissé mënuñu wax 11 titulaires yoo xamante ne Sénégalais mën nañ ko wax avant Sénégal di football match lu leer, à part les meilleurs quoi, comme ñi ñuy ëpp lu ñuy cité ci équipe bi, Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, xam nga, Gana, xam nga, ak booy bi blessé toute la fois passée là, non booy bi nekk Watford là, Ismaïla Sarr, tu vois, ñooñu ñooy cinq titulaires yoo xamante ne ak Cheikhou Kouyaté. Aliou Cissé ñii moom dañuy football chaque match Sénégal, mais ñi si des day tourner rek, xam nga. Malgré dëgg la sax ba mu jëlee équipe bi ba léegi ay défaitam néew na, xam nga, tu vois, ay défaitam néew na, mais football bi, avancement football bi dafa des. Si li ñuy wax dëgg la, parce que football bi boo xoolee comme football dafa am lu mu laaj, dafa am lu mu laaj. Aliou Cissé day teg ñu mu war a teg, dëgg la gaa, mais dafa am problème mu changement, changement am day tardé. Maanaam coach da ngay jël say initiative bu bopp, doo bàyyi ba match bi demaat ay 14 minutes bu desee si match bi la, ban changement ngay def? Loolu erreur Aliou Cissé la, gars yi dañ ko war a rectifier ci loolu. Loolu coach bu mag def loolu sax. Parfois ngay xool équipe mën na mën a sax li muy mën a noonu sax, da ngay xam ne équipe bi am na faille yoo xamante ne avancé wul, ngay change. Parfois même latéraux yi bu am complexe di leen génne. Mais changement programme toujours les mêmes, toujours les mêmes ñooy def changement, poste pour poste ren ngay def changement de. Aliou Cissé osé wu si jeu quoi, xam nga, défense à 4 boobu muy joué, football weesu na fa. Gis nga gars yi parfois dañuy jouer défense à 3 boole, xam nga, dans yokku système milieu terrain bi, pousse attaquant yi, maanaam dafa ragal li muy def, te xam naa bu amee audace, bu audacieux rek dina avancer si li muy def. Nga match boobu seetaanu ma ko, mais lu ci ëpp lu ma seetaan, xam nga, moom mën naa ko wax, mais match contre Congo boobu seetaanu ma ko. Mais tardement changement yi dafa garaaw ci Aliou Cissé ni muy amee ay changement am day yéex de trop, te xam nga loolu mooy loolu doxalul équipe. Suñu génération bi nga gis nii bu ñuy weesu nii, est-ce que xalaat nañu génération bi jël Coupe d'Afrique? Loolu foog ñu xalaat ko, parce que les meilleurs fu mu toll nii Afrique munoo par benn par benn booy wax sénégalais munoo wax keneen, parce que boo dem Europe dañuy taxaw dañuy fubal. Sadio Mané day fubal Liverpool, Ismaïla Sarr day fubal Watford, Cheikhou Kouyaté kii sa place da ngay fubal, Gana Gueye Paris, tu vois, titulaire rek ci ay ñoom di fubal ak ay ñoom Messi ak ñoom Neymar, xam nga. Mais lan moo ñu teree jël coupe? Coupe bii nii waruñu bii passé woo ñu woon rëcc, bii passé nii 1-0 boobu quatrième minute boobu ñu dugal dem ak ñun ba 90 minutes mënuñu sax dóor boolu poto. Loolu lan la? Da nga yor les meilleurs joueurs d'Afrique, Xam nga loolu tamit da ngay waaru quoi. Affaire Sénégal daal doo comprendre. Boo waxee ñu ne fii la yàqu-yàqu bi nekk, yàqu-yàqu bi nekkul fii. Xam nga non, supporter moom ñu ñuy def, ñu koy supporter, ñu ngi remplir seen devoir. Supporter ñu ngi koy teg ci temps. Bu équipe bi wootee ñu ngi dem taxaw. Supporter moom ñu ngi toujours, ils sont toujours présents. Mais Aliou Cissé kay moo am lu mu dese, dafa am lu mu dese nag. Franchement ba lañ koy wax, affaire bi du question ay yàgg na ci équipe bi, bëriwul ay défaite ak ay bëriwul, bëri na ay défaite. Sénégal fu mu toll nii waxuñu ay waxu défaite. Sénégal bu toogee di wax ay waxu war nañu qualifier CAN, loolu c'est du sabotage. Sénégal équipe bi mu yoon nii waxu qualification CAN dañ ko war a teg nële. Boo waxee ñu Aliou Cissé qualifié na CAN, qualifié na CAN, musul raté CAN. Sénégal war na raté CAN équipe bii nii? Ah, coupe du monde sax waruñu ko raté. Mooy kay coupe du monde kay dañuy wax ñun suñu coupe du monde, suñu programme coupe du monde mooy dañuy wax nu ñu war a génnee premier tour. Waaye ay dem na coupe du monde, dem nañ coupe d'Afrique, loolu du waxu Sénégalais. Sénégal war na rus sax di wax loolu ak équipe bu ñu yor nii. Gàcce la su ñun ñuy wax qualifié nañ CAN wala qualifié nañ mondial. Kan moo ñu gën équipe d'Afrique? Ah, loolu noonu dafa nekk loo xam te ne mooy loolu. En plus dafa am loo xam ne loolu ministre des sports Matar Ba ak maître Augustin Senghor dama bëgg ñu toog waxtaan ci. Gis nga dafa am loo xam ne ngeen baal ma, dafa am loo xam ne gars yi ñu ngi koy wax. Gis nga les lions de la teranga boobu dañ ko war a dindi. Teranga, gaynde ak teranga ànduñu. Gaynde du def teranga, gaynde buy def teranga mosoo ko gis. Gisoo les Camerounais, les lions indomptables, dégguñu jot, xamuñu fu mu féetee. Waaw, lion noonu lay mel, mais lion ak teranga foo ko gis?
Waaw, man gaynde Sénégal yi, ah, mag laa waaye war na maa am lu ma ci xam ndax Sénégal laa dëkk te ñoom ñi samay doom lan. Ay ñoom Sadio Mané, Salif ñoom ak Salif Ciss, Gana Gueye ñoom ak Salif Koulibaly, ñooñu ñëpp, ah, dama leen di seetaan. Waaw, bu football amee damay toog di seetaan ndax damay bëgg ndam li ñëw Sénégal, ndax ñun amuñu loolu Sénégal te ñu fiy jógee ñëpp suñuy doom lan. Kon bu ñuy def dañ leen war a jàppale. Te football bi yàgg nañ koo rêvé ci Sénégal te mosuñoo gis benn résultat pour ndam li ñëw Sénégal, te loolu dafa war a am ndax suñu gaynde yi ay jàmbaar lan te gëm nañ seen bopp, nekk ay xale yu ndaw yàgg koo rêvé nag, waaye xëy na dafa jotagut. Xëy na bisa ngi ñëw ndam li dina mës a ñëw Sénégal, te man loolu gëm naa ne dina mës a am incha Allah. Nan jàpp rek, gën a góorgóorlu, fonk ko, nay tànk yi neex bii di dugg, bu yàggee ndam li dina ñëw Sénégal. Waaw, Algérie rek yooyu yëpp danoo gëm seen bopp rek. Naar yi moom danoo mën a football, waaye ñoom te ñooñu sonnal. Naar yi danoo mën a football, waaye fi ñu jaar nañ fa fexee jaar rek dinañ am li ñu am, ndax ñoom métier bi dañ koo jàng rek, gëm ko, di ci rayante lu baree baree bari ba egsi fi ñu egsi. Ñun tamit nañ def noonu rek ba egg foofu.